Lay nuyu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di la ziare, di la dalal ci Mawahibou TV, di gis ne liggéey bi am ngeen ci ak yëg-yëg gu bëri gu mag a mag a mag ak cawarte, mbégteem liggéey mi daal.
Alhamdulilah, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la siyaar, di sant bu baax, di am mbégte ci kàddu gi nga ñu jox. Ñu am ci mbégte wax lool, ndax àdduna ak alaxira lenn rek moo fiy jëriñ jàmm bi, muy liggéey Sëñ Tuubaa. Di ko Sëñ Muntaxa waxee woon, yàlla na fi yàgg te wér rek, mooy nañ liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaamoo ko Yàlla, nañ jaamu Yàlla, liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Kon loolu ab junj la, mooy jaamu Yàlla gi sax bu fekkee liggéeyaloo ko Sëñ Tuubaa, Yàlla lu ko nangu. Ah, loolu du waxantu, lu wér la, ndax fi ne képp koo xam ne jaamu nga Yàlla ba suñu borom namu laa fay, da lay booleeg sëriñ bi mu fay la, ndax fay suñu borom ci loxo sëriñ bi la nekk. Ajrul lazi maa indahu la yanfadu wasalali wa ma tarahu nafadu. Moo tax loolu mooy teew suñu xol ba xam ne liggéey bi bu ñu mënoon doon ay jëmmi jëmmi jëmm yoo xam ne yëpp dañuy liggéey Sëñ Tuubaa, dañ koy defee noonu.
Kon loolu lu kawe la, lu kawe njort la. Waaw, te tamit gis nañ ne yéen a ngi ci biir liggéey bi, ci fi nga xam ne ni moom tamit fi mën nañ ne kuy tappale sax du fi egsi. Te gis nañ ne ñu ay kilifa yu mag ngeen, mag ñu ci ay âge yu bëree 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 bëri, mën nañ ne sax waaw suñuy ñun suñuy way jur ngeen. Te it gis ngeen liggéey bi da ngeen ñu koo gën a bëgg lool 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 lool. Maanaam loolu lan lañ ci gis daal?
Waa kay, xam nga liggéeyu Sëriñ Tuubaa dañ ci dul wàcc. Yàlla na yéex mooy wàcc, moom mooy dem dajeeg ngërëmul suñu borom rek. Kon yàlla na yéex, waaye boo xoolee mag ñi da ngay gis koo xam ne liggéeyal na sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko, mu doog a takkaat laxasaay gi, gën a jaajuwaat, ngir xam ne liggéey bi li ci nekk dafay ngëneel lu rëy rëy rëy. Ndax sëriñ bi nee na képp koo xam ne yaa ngi koy ñaqal, ñaq wi génn sa yaram mook say bàkkaar ñooy ànd génn. Ñun ñi jàngkatu xasida lañ, dañoo yor dara alxuraan di ko jàngale, waaye yooyu yëpp du yemukaay bi, moyen la rek, du yemukaay bi. Liggéey Sëñ Tuubaa daal mooy li wér, ndax loolu lépp mu ngi fi woon, ñuy jàng alxuraan di ko jàngale fi woon, ñuy jaamu Yàlla ngi fi woon bi sëriñ bi ñëwagut. Waaye la nga xam ne moo ciy jariñ moom la suñu borom teg ci loxoy sëriñ bi, te mu faaw nga ñaqal ko doog a jot ca loola.
Waaw, kon tamit ba tey dégg nañ lu am solo li nga wax, di ku yor daaray alxuraan, te it yonente bi wax na ko, maa métier mi gën ci métier yi mooy jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Ba pare bu leen neexoon it yam ca daara ja, ngant la, waaye tamit da ngeen ko fa bàyyi daal di ñëw ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu sëriñ bi. Kon loolu ak cofeel la daal.
Wallaay ndeysaan, wallaay, ndax sëriñ bi bu nu ko delloo rek melokaanam, roy ko ci bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, luñ ko sopp doyul. Ndax koo xam ne nee na bu fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dox foo xam ne dafa am tari dégg ak jiit ak jaan, da koy lalal lexam bi, lex ni mu fooree ci nit ne mu lalal ko ci jiit yi ak jaan yi ak tari dégg yi, yonent bi joggi ci lexam bi wéy. Xaddi wi xayatun li rijlil Mustafa am sawkatin wa maa yudaa ila aqraba, ak yeneen yeneen wax, dammi wa ahli wa awlaadi fi daawun lahu. Ah, maanaam bëgg gi mu bëggoon yonent bi kenn mësu koo bëggee noonu. Moo tax it yonent bi teg ko fu mu tegul fenn, fu mu tegul kenn. Loolu lay ñuy roy ci moom rek.
Sant nañ bu baax, di la ñaanal tamit nga fekke ko ay at yu bëree bëri, ànd koog Mawahibou TV ak mbooleem mbokki taalibe yëpp rek ci barki Cheikhul Khadim.
Amin. Yéen itam ñu ngi leen di ñaanal baax, sunu borom def leen ay mag te may leen ndam ci liggéey bi, te ngeen ci am ci yokkute bu baax a baax, ndax yéen a ngi liggéeyal Serigne Touba yéen itam. Ak saa jërë ngeen.